Maaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm. Moo di nun xale yi réew mi nanu gën a góorgóorlu te xam ni Sénégal yàgg-yàgg xale yi lay mujj. Macky Sall lu mu dee dee am na 50 quelque ans, ndax kon kooku daanaka ku muy lëjël te ngay doog a juddu boobu lëjël lemu dakk ci kàttanu suñ borom. Ndax xale bi jël gaal gis moroomam wala mu woote ñun ko diw gaal la jëloon te faatu na, mu jéngu boole li ko neexali ko naqari toog ci gaal, nga xam ni loolu na saaxu bi saaxi al mankib alal mankib, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, yeel ak yeel. Gaal da ngay toog fes ak fes, boo dandoo la nga amoon sax boo ñëwaatee doo ko fa fekk ndax xataay. Nit ñi jóg di crampe, ñi di miir, nekk ci ay jafe-jafe, doo lekk li nga bëgg te doo ko naan. Am say nawle yoo xamoon yéeg ci jàll, am say nawle yoo xamoon bi nga leen biñ ci yéegee dañoo faatu. Nga boole loolu lépp dëxañ ko def sa xel mi yegg, boo dee loolu la Yàlla dogal, boo yeggee loolu la Yàlla dogal. Kii jéngu loolu amatul courage ci réew mi, waaye damaa bëgg rek waay am leen courage ci réew mi te xam ne lu mu métti métti, un jour viendra, bu la ko tubaab waxee jox ne la rendez-vous dina mos a sensé. Te naqar woo gis rek ak yombala cee topp. Wa man yaxmal misqaala zaratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zaratin sarran yara. Jafe-jafe koo gis ak yombala ci topp. Nan bëgg réew mi te góorgóorlu, Yàlla yàlla.